Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñuy suivre ñëpp seen Sama Xalaat TV. Di leen fàttali yéen ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ñu koy waxee, moo gën faju. Ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Ñi nga xam dañ ko soxla nag, professeur, numéro am moo nekk ci suuf écran bi ngeen di gis nii, pour ñi ko bëgg a contacter, pour bëgg ko seeti, voilà. Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, vidéo tey bi dañoo bëgg a ñëw ci feebar yi nga xamante ni maanaam bët du ci tege, appareil ci wàllum hôpital yi def scanner yeeg radiographie yeeg yooyu mënuñu koo gis. Te feebar la buy dal nit ñi, di sonnal population bi, te mun naa ni kenn sax du dem di si ñaanlu, kenn du dem di ko faju. Doo gis kenn ku dem ci tradipraticien ne moom loolu lay faju, doo gis ku dem hôpital di ko faju, doo gis kuy dem ci sëriñ di ñaanlu loolu, te mu nekk ay feebar yu garaaw. Loolu lañ bëgg waxtaane tey, lan moo koy indi si nit ak ndax bu dee am na ay solution. Bi ci njëkk mooy feebaru maanaam soxor wala iñaan. Maanaam nit ki ci xolam daal muy iñaane nit ku ko deful dara, wala muy soxore nit ku ko deful dara, wala bu gisee nit am lu baax xolam tàng ci, tem ne jullit la wala mu ne chrétien la. Loolu professeur, feebar boobu lan moo koy teg doomu aadama?
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu mbokku internet yëpp. Comme ni nga ko waxee, feebar yi moom dafa bëri. Mooy tey bi nga indi. Te mu nekk feebar boo xam ni xëy na li koy waral dina bëri. Solution yi dina bëri. Mais mu naqaree réglé.
Ah.
Waaw. Naqaree réglé mooy boo xoolee ci jamono, Pape, jamono ji ñu toll daf fee bari li ngay wax nii. Muy li ñuy wax iñaan, maanaam yenn saa yi sax nga wax nit mun la da ngaa iñaña ni, maanaam iñaan ba romb iñaan. Iñaña ni pour walla ni nit ki lépp rek ci tawhid lay delluwaat. Maanaam ci jaamu Yàlla lay delluwaat, mais ci ngëm-ngëm lay delluwaat. Loolu boo koy seet, Pape, muy feebar yooyu. Ni nga ko waxee ci sa introduction, maanaam sëriñ du ko faj. Médecin du ko faj, keneen mënu ko faj. Te noonu la bëree ci jamono. Te boo seetloo moo indi yàqu-yàqu jamono yi. Feebar yooyu mooy indi yàqu-yàqu jamono yi, mooy lan? Mooy iñaan. Iñaan mooy tax, Pape, nit jàkkaarloog nit nangu koo rey, man koo rey. Parce que li tax mu koy rey mooy am na lu mu ko iñaanee. Mais nit mooy jàkkaarloog nit, soxoree ko, iñaane ko len li mu am. Ba xëy na juboo du fa am. Léegi da nga gis ñaari ñu bokk ndey ak baay, exemple ay frère. Su ma nee ay xarit sax bokk ba sori na, wala ñu bokk bureau. Mais yooyu yëpp cas yi day ñëw, da nga gis ñu bokk bureau, nga gis ñu bokk ndey ak baay, nga gis ñu bokk kër, nga gis ñu bokk ay wujju sax, exemple, wala ñu bokk koñ. Mais dañuy soxorante. Xam nga baatu soxorante mooy ku nekk da ngay soxoree sa moroom. C'est-à-dire nit ki nag, feeg delluwuñ ci nii, nit ki li muy am, loolu mbiru Yàlla la, Yàlla moo koy may. Muy tawhid bi ma la waxoon. C'est-à-dire Pape, tey buñ dee ànd ma ak yow, nga am loo xam ne man awma ko, man ma soxoree la ci, ça veut dire que kon sama tawhid des na, sama ngëm Yàlla des na dëgg-dëgg.
Dëgg la.
Parce que dafay ànd ak ngëm Yàlla. Parce que foog ma nangu ni Yàlla mooy dogal, te li muy dogal foog ma ànd ci. C'est-à-dire nag bu la Yàlla mayee ay millions, wala mu may la ay milliards, wala mu may la kër gu rafet, wala mu may la soxna su rafet, wala mu may la oto bu rafet, te man awma oto, ma iñaane la ko, kon la Yàlla dogal ci yow loolu laa nanguwul, dogalu Yàlla boobu laa nanguwul.
D'accord.
Xam nga yaa may comprendre wala déet?
Gëmadi Yàlla la daal.
Gëmadi Yàlla la, parce que kenn du may sa bopp. Xam nga bu ñëpp, bu ku nekk doon may sa bopp, ñëppay am.
Bien sûr.
Ah.
Bien sûr.
Kon yow milliardaire ngay nekk, man mii di wax milliardaire laa nekk, parce que may sama bopp, may sama bopp. Keneen milliardaire lay nekk, keneen milliardaire lay nekk. Mais nag le fait que kii nekk milliardaire, xaalis yomb ko lool lool. Yow xaalis jafe la lool lool. Kii wér yomb ko lool, yow wér jafe la lool. Kii doom yomb ko lool ba mu njaboot. Yow doom jafe la lool. Comprendre? Boo xoolee, boo gëmul Yàlla, gëm ni Yàlla moo dogal loolu, da nga koy indi soxore ko.
Dëgg la.
Te pourtant nag xam nga li ci doy waar, Pape, mooy loo ko soxoree soxoree ba mutul day yokk mais du wàññeeku.
Dëgg la.
Parce que mënoo ci dara, mbiru Yàlla la.
Dëgg la.
Kon jëru saraxe saraxe rafet ci rek.
Dëgg la.
Léegi nag lii danger bi mooy Sénégal toll nañ foo xamante ni comme ni ma la ko waxee sax, da ngeen bokk ak nit frère, ngeen nekk ay frère, wala ngeen nekk bureau, Yàlla may ko dara, léegi nag nga iñaane ko ko.
Iñaane googu non seulement doo ci yem, mais da ngay dem ci sëriñ pour jéem ko liggéey wala jéem wax mu ñu dàq ko, wala jéem ko toroxal wala nangam ak nangam. Comprendre? Léegi nag loolu moo fi gën a bari. Léegi non seulement ne yematoo ci iñaane gi mu nekk sa xol, xëy na am na ñoo xam ne foofu lañ yem, mais am na ñu jéggi barrière boobu. Am na ñoo xam ne seen kii dem na ba ni na dof, dem ci sëriñ ni ko na dof, na dee, bu mu am.
Dëgg la.
Te dem na ci ba ci pap loo xamante ne xëy na sax duñ koy wax, mais war nañ ko mën a expliquer tuuti. Dem na sax ba ci ay wujju yoo xamante ni exemple dañuy am seeni doom, yow nga bëgg sa doom tekki, doomu jàmbur du tekki.
Dëgg la.
Comprendre? Bu jaral la sax yow nga dem ci sëriñ ne ko bu mu fi tekkee.
Dëgg la.
Te pourtant nag fa xaalu li maa yurit, Yàlla moom mooy def lu ko neex.
Waay.
Yàlla mooy def lu ko neex, kenn mënu ci dara, pap.
Dëgg la.
Waaw, donc bu ko defee feebar boobu muy feebaru iñaan.
Ñam.
Ñu ni nag iñaan day lakk jëf, day lakk tuyaaba. Kuy iñaan du am tuyaaba, parce que lépp loo defoon ci lu baax, iñaan bi moo koy lakk comme ni safara di lakkee mat. Pap, ki iñaan aussi en général du def te Yàlla tax.
Dëgg la.
Te it du def sax, lu ci bëri du def.
Day nay.
Day nay, daa du def lu baax parce que tey seytaane moo naan ah, xelu iñaan bi moo ñëw, moo naan kii moo ma ëppale wala kii moo ma nàngam. Wala tey léegi ñu joxe benn exemple. Yow millionnaire nga, man ooma, mais ci sa am gi ma iñaanee la, soxoree la. Léegi ma ne man damaa bëgg a mel ni Pape. Comprendre? Léegi ñaar mooy mën a am.
Waaw.
Pape mi ngi joxe di def te Yàlla tax, ma koy toppandoo ci loolu. Toppandoo googu mu koy def, toppandoo mënuma ko. Kon problème la may indil.
Dëgg la.
Ndax maa ngi def loo xam ne mënuma ko. Comprendre? Di toppandoo Pape, Pape di may xaalis bu bëri, ma koy toppandoo pour rek bëgg ñu ni ma yow yaa baax. Ma ko ciy def fekk mënuma ko. Mu dem ba indil ma ay gàllankoor.
Problème muy iñaan boo xam ni ci wujj lay yóbbu nit ki.
Ci mujj waa kay gis nga wujjee ne wujjee.
D'accord.
Te ki ngay wujjeel tolloowu leen doole, il faut nga xam loolu. Tolloowu leen doole, bu ngeen tolloo woon doole à la rigueur.
Waaw, bien sûr.
Léegi nag inconvénient wujje bi mooy yow da lay indilaat problème. Exemple tey yow yaa ngi maye di def lu baax, Pape foo dem maye 50 000, 100 000, man awma ko. Te bëgg naa ñu mel ñu ni Pape Ousmane kat mi ngi mook Pape ñoo yem. Mu mujj di leb ak du dugg ci ay tooxi dóora. Finalement problème bi fa lay nekk ba mutul kasolaay.
Bien sûr.
Donc gis nga, donc mu indil la problème. Wala mu indilaat la beneen problème. Pape mi ngi def, yow munoo def li muy def xëy na, mais nga ne naa jéem a dajale li may am man, ah, pour jéem a am xaalis mel ni Pape.
Waaw.
Comprendre? Léegi tamit loolu tamit dajale googu nga dajale yóbbu la nga ci nay ba li nga war a def sax dootoo ko def.
Waaw.
Ndax yaa ngi teg bët Pape ndooy amee. Ba léegi sa warugar yow li nga war a def dootoo ko def.
Dootoo ko def.
Léegi nag yaa ngi indiwaat beneen inconvénient muy nay.
Kon daal ki iñaan boppam lay njëkk a yàqal.
Yi boppam lay njëkk yàqal, Pape. Li olof di wax ni kuy toog di tëdd di jaaxaan di saw, bopp ngay njëkk a tooyal.
Effectivement.
Te bu ñëwee ci médecine dafa am relation, parce que ki ñuy iñaan yooyu à la fin dañuy am maladie, dañuy am stress. Dañuy am stress parce que toujours ñi ngi xalaat.
Dëgg la.
Toujours ñi ngi ci lu négatif. Du ñu xalaat lu baax en général, lu négatif rek la ñu xalaat.
Dëgg la.
Waaw, nu ñuy gàllankooree doomu aadama, nu ñuy def ba nit ki du avancer. Léegi nag le fait que nga xalaat loolu, le fait que yow tey yaa ngi ak sa wujju exemple, bañ mu avancer wala bañ doomam avancer, ngay dem ci sëriñ, loo am yóbbu ci sëriñ, finalement yow doo avancer.
Dëgg la.
Parce que loo am yaa ngi ko jox sëriñ. Yaa ngi dem ba jaay say or, jaay say nangam di jox sëriñ bi.
Bien sûr.
Finalement sax yaa mi ngi répercuté waat sa kaw te yëgoo ko.
Bien sûr, bien sûr.
Te bis bu ci Yàlla paree nag, gis nga ka nga naan bu du fi avancé ba moytul mooy avancé.
Dëgg la.
Donc mi ngi noonu.
Dëgg la, parce que Olof Njaay nee na yéene néeg la.
Nii ne nekk la borom a ciy fanaan.
Waaw, ndeysaan.
Donc.
Léegi nag professeur, ndax am na piste de solution comme peut-être xëy na ak solution fu mu munti jóge, piste de solution boo xam ni nit ki bu dégloo waxtaan bi nga def nii, toog def autocritique, xool gis ni ah, man mii kat am na iñaan bu nekk si man, léegi mu bëgg a jël décision pour dindi loolu. Yow kooku lan nga koy conseiller, nan la war a mën a doxalee pour di effacer loolu ci xolam ndànk-ndànk ba loolu deñ?
Waa xam nga li ci gën mooy benn nit ki il faut muy nekk di tudd Yàlla.
Waaw, muy tudd Yàlla.
Muy tudd Yàlla, zikar, dañuy wax zikar.
Xam nga zikar dafay manqué lu bëri ci doomu aadama. Kii zikar ak ki dul zikar du pas bokkuñ.
Duñu benn.
Duñu benn. En général ñi zikar ñu ci bëri, booy zikar rek am na loo xam ne dootul dugg mën a nekk sa xol.
Day fóot xol.
Day fóot, da koy fóot. Ci des ngay julli. Inna salaata tanha anil fahsha'i wal munkar, loolu la hadiis Yàlla wax. C'est-à-dire que mooy ni julli, jullit biir lañ wax nag. Jullit biir Jaar yoon.
Ki julli julli gu jaar yoon.
Sa xol dara du la rax lu ñaa iñaan doo ci nekk.
Dëgg la.
Kon mooy li ma la wax, mooy tawhiid boobu ñu wax moom déjà moom lañ manqué. Parce que boo xoolee yooyu amul woon sunu maam yi, bariwul woon.
Dëgg la.
Te léegi dafa bëri ci jamono. Comprendre?
Daa bëri.
Dafa bëri. Te li ci gën a doy waar, Pape, li ci gën a doy waar, man xam nga li ma ci gën a naqare muy ñaar. Benn bi mooy da ngay ànd ak nit mu am confiance ci yow. Nga ànd ak nit mu am confiance ci yow, nga wëlbati ko wor ko.
Waaw.
Surtout jamono ji dafay bari.
Léegi dañ ko def mode.
Dañ ko def mode, waaw. Muy benn. Bi ci des mooy li ñu waxaat ci confiance bi. Nit ki, te yonent bi waxoon na ko, nit ki dénk la. Nit ki dénk la, wóolu la ba dénk la, nga wor ko.
Dëgg la.
Bëri na ñoo xam ne tey boo leen dénkoon 1 million boobu matul doo si jotaat. 1 million sax bëri na, am na 500 000 wala 100 000. Dañuy wax ah.
Ma ne boo leen dénkee boo wanee ginnaaw ñu ne alhamdulilah.
Alhamdulilah, nga soxlawaat ko doo ci mën a jotaat.
Bu ñuy dénk ngay sant Yàlla naroo delloo.
Donc mu nekkaat beneen problème. Mu ñëwaat ci beneen problème que ni muy ne buñ la joxee rendez-vous, am na ñoo xam ne buñ la joxee rendez-vous Faussé ko.
Faussé ko. Dëgg la.
Muy ak mu jullit yi ma la waxoon. Te yooyu yëpp jullit waru ko def. Donc day répercuté waat ci xol bi.
Dëgg la.
Mais nag bu fekkee am nga iman bi ñu la waxoon, yaa ngi zikar, yaa ngi jaamu Yàlla, yooyu yu bëri mën na wàññeeku parce que da ngay xool sa diggante Yàlla. Borom dootoo xool alal ji. Donc loolu day indi beneen problème.
Dëgg la.
Léegi beneen solution bi muy que ni li ci am mooy doylu.
Boobu dinañ ci ñëw ci deuxième partie bi.
Waaw kay, waaw kon Waaw, incha allah, d'accord.
ci cupidité incha allah. Kon solution am na.
Kon solution am na, waaw.
Kon loolu alhamdulilah la ñuy wax.
Alhamdulilah.
Kuy julli normal.
Ok.
Yooyu ay iñaan ak soxor yu bari doo ko am. C'est logique. Kon kiy julli te iñaan, est-ce que mi ngi julli?
Mu ngi julli. Waaw, xam nga Pape, facteur bi njëkk ci julli muy que ni bala ñu ma egsi ci julli sax, xam naa ne sax buñ ko bëggoon développé dina yàgg, mais bu ñuy julli du ñu teewlu.
Waaw. Waaw.
Teewlu sa diggante ak sa borom bopp, même zikar, ñiy zikar sax duñu teewlu. Am na benn xista bu mos a dégg ñu ne benn paa bu tànk bi doon metti, ñu war koo dagg. Doom ñu ne leen bala ngeen ko mën a dagg daal, defe naa ngeen bàyyi ba mu taxaw julli. Bu taxawee du julli, mën ngeen ko dagg te du ko yëg.
Waaw.
Xam nga kooku moom foofu lay wan ne mi ngi teewlu. Donc teewlu boobu sa diggante ak sa borom, ñun moo ñuy manqué. Ñun dañuy julli waaye suñu xel maa nga Europe. Ñu ngi julli mais suñu xel maa nga ci banque ba ñun.
Dañuy gymnastique.
Gymnastique. Donc foofu la ñuy waxee, maanaam relation bi war a am sa diggante ak connexion bi war a am sa diggante sa borom moo ñuy manqué bu ñuy julli.
Dëgg la.
Comprendre moo tax daanaka julli wuñu. Te bala ngay ñëw ci julli bi muy laab bi. Laab gi, est-ce que laab nañ carrément? Comprendre?
Dëgg la.
Donc ndax xol bi laab na, mais ndax laab nañ, maanaam xam nga laab dafa xaw a doy waar.
Dañ ko defal vidéo, wax nga dëgg, dañ ko defal vidéo boppam.
Waa duñ dugg ci charia.
Bu ñëwee ci deuxième, non, parce que daf baax na ci, parce que ci wér-gu-yaram la jëm. Bu ko defee dañuy def benn vidéo boo xam ni procédure julli bi yëpp nga leeral ko ci ni ñu ko war a defee def bu jaar yoon. Commencé ko ci nit ki, maanaam jàpp.
Jàpp bi.
Nan la war, non, avant sax muy jàpp, bu dee dafa tuur ndox.
Tuur ndox, waaw.
Dem tuuri ndox di préparer jàpp pour préparer julli, nan la war a tuuree ndox?
Yooyu baa duñ ko bàyyi ko rek benn.
Nan la war Non, si médecine la. Nit ki nan la war a tuuree ndox? Nan la war a ferloo? Comprendre?
Surtout, waaw.
Bu paree ñëw, nan la war a jàppoo? Après nan la war a jullee pour julli googu nekk médicament, nekk médecine ci xolam.
Ci xolam.
Waaw, parce que ci côté faj lañ ñëw.
Effectivement.
Demuñu ci oustaz, ci côté faj la. Voilà, tuur ndox, ferlu, jàpp, julli.
Julli.
Nan la ko nit di defee pour mu nekk médecine ci xolam? Loolu dinañ ci def benn vidéo, incha allah.
Effectivement, parce que boo demee sax am na ñoo xam ne déglu Alxuraan rek dañ ciy faj.
Si.
Déglu, mais nag ban déglu?
Dëgg, ban déglu.
Ban déglu. Donc kon moo pour wane ni solution yi bari na quoi, mais boo nee fërëx fërëxee daal doo am li nga bëgg, exemple.
Dëgg la.
Waaw, noonu lay demee.
Kon professeur.
Waaw.
Nga tàggoo ba deuxième partie.
Waaw, sëñ Pape, ñu ngi nuyu di ziar, di joxewaat ci solution yi incha allah deuxième partie bi bu neexee Yàlla, incha allah.
Incha allah rabbi, jërëjëf.